Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologique et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne qui nous
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte bu baax a baax ci dellu si àndaat ak yéen ci bés bu tedd bii di 3 avril, fii ci Touba Baye, kër suñu mbokku taalibe Serigne Ndiaw Sène. Loolu nag bu ngeen ko déggee dafa mel ni am na lu xew, muy bés bu am solo bu mu taxawal, fas ci yéene delloo njukkal Serigne Cheikh Diouf Ndié mi nga xamante ne nii mooy wasilaam ibnu Serigne Mbaye Diouf Ndié. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye fa tabaarakallaahu, gis nga yëf yi ni mu démarré, ndax ku gis jotaay bi ak toogaay bi di nga xam ne am na ay mbokki taalibe yoo xam ne yegg si nañ ci biir liggéey bi, fas yéene ànd ak sëñ Ndiaw Sène. Ñooñu nag xam naa ay xarit lañu, ay soppe, ay am di jàmm, waaye di ay bokki taalibe. Mu mel ni sax Serigne Cheikh Diouf mi nga xamante ne ni mooy sëriñam mu ngi ci biir. Incha Allah danañ yegg ci moom. Li ñu bëgg a xamle nag mooy jéem a jotlante ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew, fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin, ñu jéem a xamante ak ñoom, nuyonte ak ñoom, saafante ak ñoom, ndax bés bi bés bu rëy la, bu am solo la. Waaye gis ngeen ni nga xamante ne nii noonu lañ ko tàmbalee. Bu ko defee, mbokku taalibe, dañuy daal di, comme ni ma ko junjee rek, sëñ Saliou, maa ngi toog ak mbokki taalibe yi nga xamante ne nii bés bi moo leen tax a jóg. Mu mel ne am na kuñ ciy wax sëñ Gora, ku ma dégg ñu ne moo ci sëñ Gora. Sëñ Gora, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, waaye itam di la wax nga yóbbaale suñu laaj. Ana lan moo waral sa teewaay tey ci bés bii nga xamante ne nii sëñ Ndiaw Sène moom moo ko woote, ak lan moo leen boole ba nga war a mën a teew ci bés bi? Bismillah.
Bi kii di borom bis day suñu wóllëre, Yàlla dogal ñu bokk dëkkan fële ca Ndakaaru, route de Boune. Maanaam def nay at nag boobaak léegi, ndax maanaam bi daayira mu ñu boole man ak moom, ci lañ xamante, ci daayira lañ xamante man ak moom. Ba daanaka soxna sax bi ñu koy jël sax ci daayira lu ko fekk, ñoo ko bokk dox ñëpp ba keroog mu Yàlla dogal mu ñëw fi ci këram gi fii. Loolu yàgg na lool, wax dëgg Yàlla. Moom mii xam na li may wax, soxna si xam na li may wax, moom yàgg na. Maanaam Ndiol nekk nit ku baax, ku yaatu, ku laabir, ku am ak taalibe, wax dëgg Yàlla. Te képp koo xam ku nekk ci Baay Faal nga ko xam, ko xam jam ku nekk ci Baay Faal nga ko xam. Sikar sax daanaka li tax li gën a tax ñu xamante sikar ci la bokk. Kon bis yi buñ ci teewee nii war na, buñ ci teewee tamit war na. Di ñaan Yàlla ñi fi ñëw ñëpp Yàlla faj seen aajo, Yàlla mooy Yàlla may ñu yàgg fekk bis bi, yàgg koo teewee. Waaw, barke Seydina Muhammad, barke Cheikh Moustapha, danañ ko suñu borom defal.
Jëf kooku di kenn ci ñi nga xamante ne nii ñu ngi teew ci bés bi, muy Serigne Gora, wëlërante ak sëñ Ndiaw Sène mi nga xamante ne nii ñu ngi toftal ci ginnaawam Zikrola. Mu mel ni loolu sax moo leen ndajale ba ñoom ñaar ñoo am relation boobu tey mu teewal ko ci bés bi. Waaye maa ngi dend ak beneen mbokku taalibe boo xamante ni moom teew na ci bés bi. Sëñ bi, tur bi laa bëggoon nga fàttali ñu naka la, bu ko defee nga yóbbaale sama kaddu wala boog sama laaj bu njëkk. Ana lu waral seen teewaay ci bés bi?
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen bégee, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di wax ne bis bi képp ku fi teew, yal na saa borom defal la tawféex saahiran wa baatinan. Di leen bégee yéen ñi ñëw pour def liggéey bu rafet bi. Waaw, di ñaan suñu borom defal leen lu kawe seen jot, barke Seexul Xadiim. Si Njaw nag moom, wax dëgg Yàlla, bin jotee xamee yàggul. Waaw, mu nekk jëmm ju baax, jëmm ju oyof, jëmm joo xamante ni jëmm ju neex a xamee la daal. Waaw, ndax yàgg ñoo xamante te ndeysaan, comme ni ko sama kilifa Sëñ Góor a waxee rek, bin ko gisee ak Baye Fall lan xam ci moom, moom tam mu xenc ko ci ñun ba tax ñu laxasoo. Waaw, ñu koy ñaanal bis bi muy def, saa bu ñëwee suñu borom doole ko cee kàttanal, moom mi borom kàttan, barke Seexul Xadiim. Waaw, di ñaan saa borom defal ñëpp jàmm ak tawféex.
Jërë ngeen jëf.
Mu nekkoon sëñ Xaadim, moom tam dégg ngeen li nga xam ne loolu la addu ci digganteem ak Serigne Ndiaw Sène. Mu nekk kóllëre gu am solo, ñu di leen ñaanal bu baax suñu borom téye leen ko. Waaye naka noonu sëñ Saale, ku gis gaa yi itam di nga xam ne bés bi jara na leen, yitteel na leen. Loolu wolof di wax rek naan nit ki warul mën gan ba pare tële ay dëkk. Mbokki taalibe yi nga xam ne ay wóllëre lañ, ay am di jaam lañ, ay xarit lañ, teew nañ. Waaye itam ñi nga xamante ne ñoom la fekk ci kër gi am ak Ndiaw kóllëre, ñu doon rakk ci moom, waaye toppante bi nga xamante ne noonu lañ toppante, nekk toppante bu jaar yoon ba tax tey ñu ngi nii toog ak rakam, moom itam mu fas yéene fësal li nga xamante ne ni moom la bés bi tàmbalee. Kon bu ko defee jëwriñ, dañ lay jox rek yow mi nga xam ne rakk nga ci Ndiaw Sène, nga wax ñu bés bi naka la tàmbalee ak foo leen toll ci liggéey.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare bu baax, ñu ngi nuyu ñëpp ñoo xam ne ñoo leen ci bés bi ngir jëmi si Ndiaw Sène rek. Ndiaw nag wax dëgg yàlla mag ju mat mag la, wax dëgg yàlla taxawu nañu te xamal nañu daal ak taalibe bu baax a baax a baax. Dëgg la, yàlla moo ñu booleeg moom fii, mu doon nit ku baax. Waaw, amul ñun jàmm lool ci kër gi, doon Baay Faal tamit wax dëgg yàlla. Tax na daal bés moom saa yu ko wootee rek fu mu mën a fekk rek su yëgloo rek daanaka ñun dañuy yëglu rek. Di ko ñaan yàlla taxawaayam ci kër gi ak Baay Faal yëpp, suñ borom dooleel ko moom yàgg a taxaw ak Baay Faal yi. Waaw, di siyaare bu baax a baax a baax nag ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ teewal ko ci bésam bi, ndax woote ñëpp ñëw wax dëgg yàlla yombut. Kon nag ku ñëw rek ñu ngi ñaan suñu borom fayal la, fayal nu la barki Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen xamal daal ne kontaan nañ trop nag. Man nag rak laa ci moom, waaye nag wax dëgg yàlla sama jëwriñ la, sama lépp la daal, nit ku baax laa xam ci moom wax dëgg yàlla. Waaw, ñu ngi siyaare wér nag wallaahi.
Waa jërëjëf, dégg ngeen kàddu yi, mu nekk kenn ci waa kër gi di rakk ci sëñ Ndiaw mi nga xam ne moo woote bés bi. Gis nga li nga xamante loolu la àddu, waaye itam ba tey maa ngi dend ak benn Baay Faal boo xam ne yaakaar naa moom itam miinante na ak sëñ Ndiaw Sène. Mbokku taalibe bi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mu mel ni Serigne Ndiaw Sène nag daa nekk suñu waajur, ñu dippee ko suñu waajuru góor muy Serigne Ndiaw Sène, mu nekk bàyyi ci ñun, nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla mat na baay, mat na mag, mat na ndey, ndax fépp foo xamante noonu sa waajur waroon na la fa taxaw ci taalibe, ci liggéey, dana la fa taxaw ba dootul feeñ ci yow. Nga xam ne bëri na ci ñoo xamante ni ñu bari ñu nekk ci kër gi di tudd turu yàlla wi, ginnaaw yàlla jëmmam la. Kon nag amuñu ci lenn loo xamante ne moom lañ ciy wax lu di ko sant, di ko gërëm, di ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew. Képp ku fi teew rek yal na saa borom faj say aajo ba nga mën fee teewaat déwén ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, dafa mel ni am na kenn koo xamante ne faaw ñu jël ko moom tamit ci ñi nga xamante ñi teew ci bés bi la. Fa tabarakallah. Waaw, maa ngi toog ak sëñ Cheikh, moom tamit di kenn ci ñi nga xamante ni dañoo dagg seen yitte ñëw ci bés bi te bàyyi ko fu sori. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la wax ne nga yóbbaale suñu laaj, ana lan moo waral sa teewaay ci bés bi, sëñ Cheikh?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Fall, ñu lay ziar la jox sa waram. Waaw, suñu teewaay nag li ko waral maanaam sëñ Ndiaw day nit ku baax ku bokk si ñun, donte sax yàgg ñoo xamante, yaakaar naa bi ñu xamante ba léegi matu sax 10 fan. Ñun man maa ngi ne féete Dakar, mais Ndangam laa dëkk. Moom nag mu ni suñu mbokku góor yàlla, nit ku baax. Kee suñu Xaadim mais sama mag la. Waaw, ñu bokk ndey ak baay mag moom. Si ndaw nag benn suur dafa jaar ñu ay enveloppe, suñu dama am benn bis la 3 avril, ñu ko incha allah rabbi dinañ ci teew ak lu mu mën di xew ak lu mu mën a jàpp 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 dinañ ko dagg ñëw teew si bis boobu, parce que jaral nga ñu ko, ndax sa Baay Faal gi ñu woon ak taalibe ak yar gi dañoo fekk ko ci ñun tamit, ñu mën cee ànd ak moom. Koy ñaanal nag bis bi yàlla nekk ay bisu gën a mag a mag ci bisam, mu ko def ay ati ati at barki Sëñ Tuubaa. Te tamit di leen sant di leen gërëm seen kii caméra bi bu dem nekk ay télévision yu bëree bëree.
Rek loolu la olof di wax naan cin bu naree neex su baxee rek dafay xeeñ. Kon liggéey bi door na fii ci kër Serigne Ndiaw Sène. Góor yàlla yaa ngi teew, gan ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu fas yéene màggal guddi gi comme ni nga xamante ne noonu lañ ko annoncé. Maa ngi taxaw ak sëñ Badara moom mi nga xamante ne nii kilifa la ci kër gi, waaye rawati ci sëñ Ndiaw Sène mi nga xam ne moo woote bés bi.
Seen nekkin nag xam naa du ma ci sori, waaye lu mën a xew sëñ Ndiaw sant na ko, gërëm na ko. Kon bu ko defee, mbokk taalibe bi, sëñ Badara, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, jox la sa wàccuwaay, ñu ngi lay wax ne dalal jàmm ci Ndereb TV, waaye di la wax nga yóbbaale suñu laaj, naka ngeen dunde bés bi tey?
Ah, vraiment bés bi am na solo lool. Bés bi vraiment bés bu wax dëgg Yàlla vraiment yëg nañ ko lool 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 lool, ndax Ndiaw wax dëgg day sama rakk ju baax, ñu bokk baay, ñu tuddee ma waajuram, te it wax dëgg Yàlla mu am yëg-yëg lool ci sëriñ bi, nekk koo xamante ne bi wax dëgg Yàlla dafa nekk rek ju joxe cër, doon ab taalibe, bëgg sëñ bi. Vraiment lii ñoom ñu koy ñaanal suñ boroom gën koo kaweel. Vraiment rafetlu nañ ko lool lool, te yéen it wax dëgg ñu leen di sant ndax gaa yu baax a baax ngeen. Vraiment yàlla na Yàlla yàggal seen ànd rek ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Waa kay, mu nekk sëñ Badara, dégg ngeen kàddu yi, tënk na ko lool. Waaye nag ana tey faw ma laaj la beneen question, ndax sëñ Ndiaw am na lu yaatu lu mu wax ci yow. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu tuuti rek ci sëñ Ndiaw Sène, kan mooy sëñ Ndiaw Sène daal ci?
Ah, sëñ Ndiaw Sène de moom taalibe sëñ Cheikh Diouf Ndié, maanaam déggal ay kilifaam, fonk ay kilifaam lool, joxe cër. Vraiment loo ko woo, maanaam programme boo ko mën a woo, ci kàttanu Yàlla lu mu jàpp rek dina ko bàyyi te dem te Cheikh Ibra ak sëñ Bamba tax. Vraiment wax dëgg rakk ju baax a baax la, ñu koy ñaanal fu mu bëgg a yegg daal, yàlla na suñu borom def fu kawe, barke maam Cheikh Rafal Aboor Diall.
Jërëjëf Baye Badara, rafetlu nañ kàddu yi, macha Allah. Kon bu ko defee sëñ Saliou, dañuy jàll rek ci ñeneen ñi nga xamante ne ñoo des ci bis. Serigne Saliou Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, muy kilifa gi nga xamante ne nii tey moo nekk ci seen kanam, ñoom ndaw ñi ñu doon introsé ñëpp. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di la laaj ana lan mooy sa yëg-yëg ci bés bi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, laa hawla wala quwwata illa billahi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Ibra, barke Sëriñ Fallu, sama yaakaar, sama sëriñ, barke Alaaji Fallu. Waaw, bés bi day man maa ngi ci ñaan xéewal, maa ngi ciy ñaan itam Yàlla na ki ko def, Yàlla nañu ko yàgg a def te Yàlla nañ jiglaay. Te it moom mi ko def tudde ko Seex ak sama ak Seex ak Ibu, Yàlla na Yàlla yokk seen wërsëg, gën a tappe xol yi, ndax loolu lépp juboo la, loolu lépp juboo la, ndax fi la ñu ko fekkit, jubóoloo gi fi la ñu ko fekk, ndaxe nun ñëpp ñoo bokk waajur. Kon nag moom mi nga xam ne nii tudde na leen bés bi te noo bokk waajur, ñu bokk lépp, yàlla na Yàlla gën a yombal lépp, barke Cheikhul Khadim, barke Serigne Fallu. Te itam borom kër gii liy jomb ku bàyyi kii Baye Mbay, Baye Mbay ku baax la, yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te yéexañu, ndax moom de liy jomb ko, ndax taalu bi piir la, taalu bi maam Cheikh Ibra Fall piir la.
Mbokk yi, bu ngeen gisee taxawaay bi ak ñaari jëm yi ma taxawal, muy Serigne Cheikh ak Seydina Ibrahim, mu mel ni déguisement bi wane na ko, muy noir et blanc, muy ñaar ñoo xamante ne kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ñu seq jëm ji nga xam ne moo woote tey, muy Serigne Ndiaw Sène. Mu am nag cër bu mu leen jox ci bés bi, moom ñu mën ne ñoom la ko dippee, muy bés boo xamante ni bés bu rëy la ci moom, bés bu riche la, ndax ki mu ko tuddee muy wasilaam, wala ki muy delloo njukkal muy wasilaam, te Yàlla dogal ñu bokk ko. Kon su fekkente ne yëkkati na cër boobu rek jox leen ko ci bés bi, loolu luy def jeexintal la ci ñoom. Bu ko defee xanaa damay tënk rek, bu ko defee ak sëñ Cheikh mi nga xamante ne moo nekk sama wet, ma laaj ko ana nan la dunde bés bi. Bu ko defee ñu daal di jàll ci Seydina Ibrahima.
Waaw, sëñ Ousmane, ñu ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu sa kàddu, di la ñaanal tawfeex ak taysir, barki sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Di ñaanal suñu waa ji nga xamante ni ñu koy wax Saliou Sène, moo nekk ci caméra bi, mu doon Ndereb TV. Kon dañ koy ñaanal ci kàttanu Yàlla, Ndereb TV yàlla na dem ba gën a kawe télé yi ci àdduna yëpp, barki sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Di siyaar sëriñ Cheikh Diouf, suñu sëriñ bu baax, moom mi nga xamante ni maanaam moom la ñu darajaale bés bi, ak sëriñ Moustapha Diouf bu boox. Sëñ Ndiaw Sène nag ñu koy sant di ko gërëm ci li mu def, tuddee ñaari jëmm yoo xamante ni kenn lañ, ñu leen di wax seex yi, muy Ibrahima ak Seex Sène ak Ibrahima Sène. Kon nag Ndiaw, wax dëgg Yàlla, li mu def rëy na torop. Yàlla dogal ñu fowandoo ba pare mu doon suñu waajur ci ñun. Yàlla dogal muy yëngu ci turu Yàlla. Kon bu ñu tuddee bés bi waruñu koo tudde, ndax def na lu rëy. Di ko sant, di ko gërëm, di ñaan rek ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, bu déwénee yàlla na gën a kawe ni ci barki yonent bi. Bu déwénee tamit Saliou mi nga xamante ni mooy caméra li, yàlla na fi gaare ay 4x4 yu bari ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Télé yëpp, barki Cheikhul Khadim, nga doon seen patron. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def ci barki yonent bi. Di ñaanal Ndiaw gudd fan ak wér, Yàlla kattanal ko.
Bés bi yàlla na ko yàgg a taxawal, yàlla na ko jig. Ñun ñim ko tudde, yàlla na ñu jig ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yéen ñi nga xamante ne yéenay caméra li ci kaw ci kanam rek, barke yonent bi, barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousmane.
Waaw, jërëjëf. Mu mel ni Serigne Cheikh, dégg ngeen ni mu waxee, xëy na xolam moo fees ci bés bi ba xëy na li mu war a génne yëpp mënu koo génne, waaye mu ngi fësal mbégte ak contentement ci li nga xamante ne moom la sëñ Ndiaw def ak ñoom. Sëñ Ibrahima, damay wax ne benn question la: ana naka nga dunde bés bi?
Waaw, sëñ Ousmane, asalaamaaleykum. Ñooy siyaare bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di nuyu ñi nga xamante ne bii yéen a yor wàllu caméra bi, muy sëñ Saliou Sène, di suñu xarit, di suñu wëlëre, waaye itam di amaat kontante ak mbégte ci bés bi nga xamante ne bii moom la tey suñu baay Ndiaw Sène yëkkati bés bi teg ko ci suñuy loxo, muy tudde ñu bés bi. Kon dañuy def lu dul di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam te wéral ay cëram ci barki Seexul Xaddim. Ndax kat wax dëgg Yàlla, booy xool lii ñun rëy na ci ñun torop, sedd na suñu xolit, ndax cant nañ ci cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem, parce que bu nekkee suñu wayjur ba pare ñu fowandoo, yaakaar naa ànd ci lu bari, muy defaat tey bés boo xamante ne bii da ciy sargal Serigne Cheikh Fall Diouf Ndiaye, di suñu wasila, ñu bokk ko ak moom, mu yëkkati bés bi tudde ñu ko, tudde ko Ibrahima Sène ak Serigne Cheikh Sène. Nga xam ne foofu moom dañ fiy wax la sëñ Saliou Mbacke doon wax rek laa fiy wax, ndax boo ñëwaan laaj ko ci sëñ Touba, danaan la ñaari jëmmi kenn. Kon man ak Cheikh mooy ñaari jëmmi kenn lañ. Kon ya la ñuy ñaan suñu borom, Yàlla suñu borom téel ñu kóllëre gi, téel ñu ànd bi ci barke Serigne Saliou Mbacke. Sant nañ bu baax nag ñi nga xamante ne bii ñooy suñu kilifa yi fi teew. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Baye Ndiaw it dañ koy ñaanal li yàlla na ko yàgg taxawee, yàlla nay njiglaayam, waaye ñun it yàlla nay suñu njiglaay ci barke Serigne Saliou. Suñu xol seet na ci lool, bég nañ trop. Wax dëgg Yàlla, lii rëy na ci ñun lool, parce que ku mel ni Baye Saliou Sène mais di suñu wayjur, di suñu kilifa, wax dëgg Yàlla mu ngi nii ànd ak ñun guddi gi, wax ci ay wax yu rafet. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne dañ leen di ñaanal rek suñu mag ñooñu, Yàlla yàggal seen taxawaay ci barke Serigne Saliou Mbacke, bañ màggat ci suñ kanam bay raamaan, Yàlla guddal seenu fan, barke Serigne.
Mbokk yi, maa ngi taxaw ak suñu yaay Ngaru Lam, di yaay ci sëñ Ndiaw Sène. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko wax ana yaay, noo dundee bés bi tey?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ñaanal nag yokk ba yëg ko. Maa ngi sant Ndiaw Sène sama doom, parce que Ndiaw Sène tubaarkàlla macha Allah, dama ko ñaanal yokk ba yëg ko. Lu mu man dan Yàlla man déwén lu ko ëpp. Sama borom kër dafa génn àdduna bàyyi ma ak moom. Ndiaw Sène jooyu ma doom bu góor, jooyu ma càmmeñ, jooyu ma borom kër. Tubaarkàlla macha Allah, mat na ma lépp. Maa ngi koy ñaanal daal yokk ba yëg ko. Lu mu man dan Yàlla man déwén lu ko raw.
Sëñ Saliou, comme niñ ko defee ci fii jàll, maa ngi taxaw ak ñaari soxna yi nga xamante ni ñooy soxna ki woote bés bi, muy sëñ Ndiaw Sène, soxna Awa ak soxna Ngone. Ñu di leen siyaare bu baax. Soxna Awa, ci yow laay tàmbalee, di leen wax ana naka nga dundee bés bi?
Bis bi xalaat kontaan rek, lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén, ndax moo wax dëgg fa Yàlla bëggul lu dul sëñ bi. Waaw, bañ na ba taawam sax moom Ahmadou la ko tuddee moom. Lépp loo xamante ne ni maanaam am na ko ci yoonu màggal gi, yàlla na ko suñu borom fay, barke borom Touba Xaadimu Mustafaa, ndax moo wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la lool, lu mu am andi ci këram. Waaw, te wax dëgg fa Yàlla bi ma yoree ba léegi amul leen loo xam ne lu ma métti la ci moom. Lépp loo xam ne bëgg na ko ci yoonu sëriñ bi rek, yàlla na ko suñu borom mottali, barke borom Touba.
Amiin yaa rabbi. Kooku mu nekk soxna Awa, waaye di awo ci sëñ Ndiaw. Bu ko defee soxna Awa, soxna Ngone, yow tamit ñu ngi lay tàllal suñu micro di la wax ana noo dundee bés bi?
Waaw, bés bi neex na lool. Ndiaw moom nit ku baax la, wax dëgg. Man moom daanaka mooy sama papa. Billaay, nit ku baax la. Bi ma yoree ba léegi lépp lu ñuy defal soxna mi ma koy defal. Waaw, nit ku baax la. Bés bi nag neex na. Lu man ren yàlla na ko man déwén.
Ah, sëñ Saliou, jërëjëf. Kon matale na, ndax ñoom ñaar kenn ku ci nekk daana gis nga ni nga xamante ne noonu la àddoo ci bés bi, macha Allah. Ñu di leen jaajëfal bu baax a baax.